Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Réew mi de, kenn rek moo mer, kenn kese. Bu amee ku mer si réew mi, bu amee ku naqaru xol di rey, kenn kese la, Macky Sall. Barki Alxuraan, foo toog yaa ngi tàkk. Macky koy xulool ko amal problème. Yow ki nga war a amal problème, yaa ngi ko denc ci kaso bi. Ki nga xamante ni yow moom nga wax, moom nga amal problème, yaa ngi ko denc ci kaso bi. Kooku noonu waxatul, ndeysaan. Non, président Ousmane Sonko, Xaadim, Serigne Xaadim Bamba Dieng laa déggoon mu ne Ousmane Sonko dafay foye Macky Sall quoi. Da ko dafa comme balu football la koy def. Bu ko neexee dóor ko bu jëm gauche wala droite. Opposant bi moo jiite réew mi. Sama gars yi, gis nga focus bi président Ousmane Sonko doon wax. Focus boobu nag moo tax ma bëgg a def live bi. 2024, pouvoir bi si loxo Pastef rek la war a nekk, incha Allahu rabbi, te Yàlla dina def loolu bu neexee Yàlla. Ñun nag Sonko rek la ñuy topp. Live bi nag maa ngi koy laayee biir bépp patriote, bépp Sénégalais boo xam ne réew mi soppeeku ko mu soppeeku ñor na la, parce que les patriotes faw ñu xool fa ñu jógee ak fi ñu yegg tey, ndax fa ñu jógee métti na trop, te am na bakkan yu bari yu rot. Ousmane Sonko daj na lu ne, te même président Ousmane Sonko xamoon na ne lii yëpp dana ko dund. Moom xamoon na ne lii yëpp dana ko dund. Léegi ñun barki démb ba léegi wax ji bari na torop, wax ji bari na torop, ku nekk di wax, waaye dañoo war a xool fa ñu jógee. Mujjee juddu, njëkk a màgg, njëkk a tekki, kooku mooy Sonko. Loolu moom problème boobu la am ak sëriñ si, problème boobu la am ak ñi wooye xawma homme d'affaires yi, problème boobu la am ak képp koo xam ne yow juboo. Ñenn si sëriñ si nag laay wax, parce que du sëriñ si yëpp. Am na sëriñ si bu baax su mel ni ñoom sëñ Habib bu sëñ Maam Abdou, famille Maam Abdou boobu, ñu mel ni ñoom sëñ Abdou Mbacke, voilà. Bari na ñoo xam ne mënoo lim fii, mais am na si ñoo xam ne projet bii Pastef teg arrangé wu leen. Projet jub, li ñëpp bokk, ñëpp jot si, parce que gars yi dañoo bëgg li ñëpp bokk, ñoom ñu di ko séddoo, di ko pàccoo. Ñun ñuy bëgg a dee, ñun ñi nga xam ñoo ñun la ñuy dagg suñuy impôt. Léegi nag ma leen di wax ne leen président Ousmane Sonko dafa wax ne nañ dem jëli carte électeur yi. Yónnee na fu ne, képp ku mu xam wax na la, wax leen patriote yi ñu dem jëli seeni carte, ngeen fexe ba parrainé ñaari candidat ak moom. Candidat bu mu teg moom instant bi Bassirou Diomaye Faye moom la génneegum, peut-être mun na am mu génne keneen, wante 3 millions parrainage la ñu soxla. Moom ay avocat am topp dossier am, ndax ba léegi kenn écarté wu ko pour mu doon candidat, ndax li ñu bëgg mooy réew mi bu mu génn mukk ci loxol Pastef, na Pastef jël réew mi. Léegi nag problème yi ñuy dund yëpp ci Sénégal, amul Sénégalais bi topp bi ànd ak Ousmane Sonko, bi ànd ak Ousmane Sonko. Dem leen ngeen jëli carte électeur yi, carte d'identité yi. Yónni na Pape Alé Niang, Pape Alé Niang wax na ko, yónni na Tonton Djibi, yónni na El Malick, yónni na ku nekk. Li ko gën a ñor mooy dem leen ngeen jëli carte électeur yi. Am na nag ay wax yu doon jóg ci ginnaaw, ay fan ci ginnaaw. Man aw ma woon temps tontu saari wax yooyu noonu. Mooy ñu doon wax naan ay Bassirou Diomaye Faye, Amadou Ba dañuy liggéeyal Macky Sall ak ay candidat Macky Sall la. Ñooñu ñëpp dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw pour yàq projet bi. Barki Alxuraani karim, billahi wallahi tallahi, dafa am si biir ñoo xam ne, parce que comme ñun képp kuy wax contre pouvoir bi rek, ñun dañ lay boucher, dañ lay topp. Ñun Sonko rek la ñuy topp. Amul ku sañ-sañ, ku am sañ-sañ ci biir Pastef génn ne da ngay doon candidat te nekkul Ousmane Sonko moo la ne demal nga dooni candidat, nekkul Ousmane Sonko moo la ne dama uti fiche parrainage. Amul, parce que ñoom kenn toppu leen. Li commencé Pastef ba Pastef fu mu jeexee un ba fu mu jeexee laa la wax, Ousmane Sonko la ñu topp, ndigalam la ñuy topp, topp ñu kenn. Léegi nag Ousmane Sonko, ñooñu nga xam ne ñoom ak Ousmane Sonko ak ñun ñoo yem si Ousmane Sonko, ñoo yem si projet bi. Ku Ousmane Sonko ne yow a, ñun dañ naan la yow a. Ku Ousmane Sonko ne yow rek, ñun dañ naan la yow a. Kon xel mënta nangu ay nit yu ne dañoo bëgg projet bi, dañoo bëgg changement Sénégal, taxaw di tuumaal waa Pastef biir Pastef. Léegi nag yéen responsable yi nekk biir Pastef, yéen a moom message bi. Xiiroo geeg, ŋaayoo geeg, kalaa geeg, ñun ñu ngi fi de. Ñun duñu ay politiciens, ànduñoo kenn, Sonko la ñuy topp. Te kuñ fi gis nga jalgati parti bi wala nga jalgati projet bi, danañ dal sa kaw. Barke Alxuraani karim, muy guddi muy bëccëg nag, ndax ñun Sonko rek la ñuy topp. Duñu ay politiciens, kenn joxuñu ñu lekk, kenn leexaluñu ñu naan, kenn yoruñu, kenn manipulé wuñu, parce que li Sénégal di dund lañ bëgg mu génn si. Képp ku fi nekk di def politique politicien wala ngay def politique intérêt ndax sa bopp, barke Alxuraan, ñu jóg dal sa kaw, amul benn werante, parce que ñoo moom plateforme yi, xam nañ lu ñuy wax, xam nañ fu ñuy dóor mu dal, te xam nañ lu bari.
Lenn moo ñu war, ñu booloo doon benn. Ku leen di wax waxi ay Jomaay wala Macky Sall ko ngemb, ay wala Amadou Ba, ay wala keneen keneen keneen, xam leen ne kooku yàqkat la, buggul Sénégal bu soppeeku. Loolu mënta ne, xel mënta nangu loolu. Xel mën na nangu tey par exemple El Malick Ndiaye jógee ko fee ñëw ne Bassirou Diomaye Faye yaay suñu candidat, Sonko duñu ànd ak moom. Xel mën na nangu benn Abass Fall wala Diomaye sax dem ne moom day doon candidat parce que Ousmane Sonko mënta bokk candidat te amu ci ndigalu Sonko. Fii lépp lu parti bi génn, képp ku ngeen gis muy kilifa di wax ci parti bi, waxi Sonko lay wax, ndax xam nañ ne Sonko kese la ñuy topp, topp ñu keneen. Kon nag Sonko moom mu ñuy topp noonu, Sénégal bii nga xamante ni mooy Sénégal bi ñu war a changé, mu teg ko ci benn projet. Dama ne dañoo war a dem jëli suñu carte électeur, carte d'identité yi. Pape Alé Niang wax na ko, président Ousmane Sonko wax na ko, du benn yoon du ñaari yoon. Kon amul polémique ne ci panel yi naan dama découragé, non Sonko kay bu demul, non Sonko projet la. Sonko bu leen tegaloon tey benn Jomaay wala benn El Malick ak ku mu mënti doon candidat yi muy tànn, kooku bu jëlee réew mi, Sonko mooy diriger réew mi, parce que projet bi lañ moo am solo pour mu conduire ko. Projet bi rek moo am solo. Projet bi mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Kon bu leen dugg si ay détails. Ku mer nag yaa xam, ku mer bokkoo. Kenn rek moo war a mer si réew mi, moom mooy Macky Sall. Te gis ngeen ko, mer na bay tàkk. Jiite réew mi 12 ans, toog ñu naan ñu dañoo war a làkk suñu làkk national. Jiite réew mi 12 ans, toog naan ñu monnaie bi dañ ko war a changer, franc CFA bi am mënuñu am suñu monnaie bopp. Kon xam ngeen ne kooku léegi activiste la, kooku léegi lan la? Opposant la. Macky la mu bëggoon ñu defal ko ko vendredi passé, juge ba defalu ko ko. Gaa juge bi dafa daw res, mais Macky la mu bëggoon mooy tey ñu naan Ousmane Sonko woon génn na si li si dàq nañ ko, mënatul doon dara. Amul loolu. Sama gars yi, le président Ousmane Sonko bëgg nañ ko def, nañ dem jëli carte d'identité, carte électeur yi génn, ñu dem parrainer Bassirou Diomaye Faye. Moom Ousmane Sonko am na parrainage ba pare, ndax bu doonee candidat day am day utiliser suñu député yi pour mu mën a am, pour mu mën a doon candidat. Kon déjà rek li ñuy bañ, président Ousmane Sonko li muy bañ ñu daanu si mooy ñu dem ba yegg élection, la daloon PDS dal ñu, la daloon waa Khalifa Sall dal ñu, mooy ñun du ñu am plan, du ñu am candidat bu ñu yóbbu. Ndax ñii gis ngeen France mu ngi taxaw pour xeex ak Sonko, Macky Sall ngi taxaw pour xeex ak Sonko, ay kilifa diine ngi taxaw pour xeex ak Sonko, ay homme d'affaires ngi taxaw pour xeex ak Sonko, ay opposants yuy wooyee seen bopp opposant ñu ngi xeex ak Sonko. Kon lan lañ war a def? Ne dañoo war a am candidat ñett. Kon dem leen ngeen jëli seeni carte te bañ a déglu yenn influenceur lañ leen di wooye, xawma lañ leen di wooye, ñu ne si réseau yi naan Sonko nii, Sonko na. Bassirou Diomaye Faye ñun toppuñu ko, Sonko lañ topp. Sonko moomu noonu moo nañu nañ topp Bassirou Diomaye Faye. Sonko moo nañu nañ topp Bassirou Diomaye Faye, jox ko parrainage pour mën a nekk candidat 2024. Du dëgg? Kon kan la ñuy topp? Sonko kese la ñuy topp, ay ndigalam, ay waawam. Sama gars yi, dem leen ngeen uti parrainage te bañ a déglu benn ku leen di jaxase kii, parce que biir gis nga sama gars yi, si biir combat bii nii, ñun patriotes yéen laay waxal de, faw ñu jël suñu responsabilité, ndax suñu famille yi dee, ndax suñu frères yi ne si kaso bi. Gis ngeen Russie la, su ma juumul si wax bi, yaakaar naa Russie la Poutine di doon premier ministre at mi, xaw ma élection yi, beneen élection bii ñëw, xaw ma président assemblée nationale am na daal bu mu si doon. Beneen élection yi des day ñëw nekk président de la république moom Poutine. Maanaam gis ngeen man li may ñaan Yàlla, gis nga Macky Sall xamul sax li koy yoot. Nañu fexe ba réew mi, nañu fexe ba réew mi, nañu fexe ba réew mi 2024 mu nekk mu tege si Pastef. Yéen a ngi may dégg. Léegi nag wax ji si panel yi yéen a ko moom. Lii les lii li ma koy wax mooy patriote yéen ñi si panel yi, yéen ñi nga xam yéen si plateforme yi, yéen a moom lii. Ngir Yàlla sama gars yi, xanaa bu ngeen xalaatee ñi dee, xanaa bu ngeen xalaatee Ousmane Sonko mi si kaso bi, xanaa bu ngeen xalaatee, bu ngeen xalaatee, bu ngeen xalaatee, xanaa di ngeen focus jëli carte yi 2024 ñu pare, Sonko jël réew mi, coow li jeex. Parce que ba léegi candidat la, mais nag dañuy am ñaar ba ñetti candidat. Kon dem leen ngeen jëli seeni carte électeur. Loolu moo nekkoon live bi, di leen wax ne leen Macky Sall nag moom mu nga Allemagne. Waa Allemagne, bëgg naa ngeen defal ko bagage ba mu ba lu raw li ñu ko defaloon New York, defal leen ko ko. Fii Sonko kese la ñuy topp, topp ñu keneen. Voilà, bu leen kenn jaxase, bu leen kenn ne Macky Sall ne si ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye diwa ne si ginnaaw, diwa ne si ginnaaw. Ñun kenn newul si ginnaaw kenn, ginnaaw Sonko la mbooloo bi topp. Sonko rek la ñuy topp. Sonko moo joxoñ Bassirou, nañ dem si Bassirou. Bu ëndee beneen bi nga xam mu ngi koy xalaat pour teg ko, bu mu tegaat tamit gars yi ñu parrain 3 millions parrainage Sénégal, yéen a téye parrainage bi, du dëgg. Kon sama gars yi, focus leen, ngeen xam ne 2024 réew mi dafa war a soppeeku te kenn du ko soppi ko dul Pastef.
Big up naa leen, jaa ngeen jëf.